Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, te Yàlla dogal ñu nekk ci mujj. Ñu ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mboolem lu koor gi indaale woon ci ay xéewal, ci ay yiw, ci ay teraanga, Yàlla bu ñu ci kenn ëppale. Yàlla nañu Yàlla xool ci yërmandeem, Yàlla nañu Yàlla xool ci mbaaxam, Yàlla nañu Yàlla xool ci matam, nangul ñu sunuy jaamu Yàlla ca bañ ko xool sunu doyadi ak sunu matadi ak sunu ñàkk koo joxe ci ni mu ko diglee. Moom mi nga xam ne moo aji mat, moo aji am yërmande, Yàlla nañu yërëm ci jëflanteeg ñun ci yërmandeem ji ak matam ga. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu fas yéene dikk ak sunu yóbbalu koor, mu jotaay boo xam ne Yàlla dogal na bi ñu tàmbalee ci koor gi ak léegi ñu ngi ci jéem a góorgóorlu, di ci sàkku ngërëmul Yàlla, di ci sàkku yoolu Borom bi subhaanahu wa taala, di ko def ay ndolleen, muy loo xam ne du doy mukk tuyaaba nga xam ne doy mukk fee nga xam ne fa la ñu jëm, muy yowmal xiyaamatul akbar. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq bu baax a baax a baax. Mbokk yi, suñu yóbbalu koor tey mi nekk xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ba léegi mi ngi jëm ci fàttali li nga xam ne koor moom lay jariñ, mu jeexit ji nga xam ne moom lay def ci nit, ca moom moo ragal Borom bi subhaanahu wa taala, feddli ak ngëm yàllaam, defar ak ngëm yàllaam. Muy lan? Muy ne koor dafa am ay jeexit yoo xam ne daf ko war a def ci doomu aadama. Jeexit ja moom la Borom bi subhaanahu wa taala wax ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ragal Yàlla moom mooy jeexiti koor, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Koor, yëg Yàlla, feddli ak ngëm Yàlla, moom mooy dëgg-dëggi ay jeexitam. Ndax kan mbokk yi, nit ki woor Yàlla rek lay bàyyi xel, yëg Yàlla moo waral ba lekkul naanul, yendoo xiif ak mar, ca mën a lekk ba suur, mën a naan ba màndi, te benn doomu aadama du xam ne lekkul naanul, kenn du ko xam. Kon bu bañee lekk bañ a naan, dara waralu ko lu ma yëg gu muy yëg Yàlla, bàyyi xel gu muy bàyyi xel Boroom subhaanahu wa taala, xam ne mi ngi koy gis. Yëg googu ñu yëg Yàlla ci biir weeru koor, Yàlla na ko Yàlla def mu nekk lu sax ci ñun, lu sexeñ ci ñun, lu ànd ak ñun sunu ngir gi dund, sunu guddi, sunuy bëccëg, sunuy wéer, sunuy wetliku, jamono ju nekk. Yàlla na Yàlla def ak yëg Yàlla ci ñun, Yàlla na Yàlla def ak ngëm Yàlla ci ñun, Yàlla na Yàlla def ak ragal Yàlla ci ñun, ba lépp lu muy digle ñu di ko def nañu ko mane, góorgóorlu ci kem kattan, lépp lu muy tere ñu di ko bàyyi, di ko wattandiku. Bu ko defee la Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu sunu sang ba waxoon ne digle yi Yàlla yi digle yëpp, li war ab jaam mooy góorgóorlu ci la mu man, def ya mu man yëpp, ya mu mënul mu yéene ko. Bu Yàlla dogalee nga def li nga man, li nga mënul nga yéene ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéene ab julit moo gën a mat la mu jëf. Kon boobaa kon Yàlla la daal di fay ca la nga yéene, fay gu mat sëkk. Bu dee nag loo xam ne Yàlla daf koy tere, Borom bi subhanahu wa taala, nga bàyyi la nga man lépp, nga bàyyi ko. Loo xam ne Yàlla def na seytaane wala bànneex wala bakkan wala adduna man la ba nga def ko, nga daal di tuubal Borom bi subhanahu wa taala, teewluwaat ko, delluwaat ci moom, delluwaat ci màggam ga. Xam ne lu bàkkaar bari bari, lu bàkkaar rëy rëy, Borom bi subhaanahu wa taala rek moom mooy aji jéggale ji. Inna Allaha yaxfiru dunuba jamia, kenn du jéggul, fa innahu la yaxfiru dunuba illa hu, kenn du jéggalu Yàlla, kenn du jéggal ay bàkkaar ku dul moom. Delluwaat ci moom. Sëriñ Tuubaa nee na bàkkaar yi nga xam def nga ko ba noppi tuub ko, mook bàkkaar yi nga deful ñoo yem. Li nga defoon tuub ko, luñ far ak luñ bindul woon ñoo yem. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxe woon. Kon Yàlla na Yàlla defal tawféex yi. Weeru koor wi li mu indaale ci ay yiw ci ak yëg Yàlla, weeru koor wi li mu indaale ci ay yiw ci ak jaamu Yàlla, weeru koor wi li mu indaale ci ay yiw ci tàggat ñu ci jaamu Yàlla. Ku ne ci ñun mi ngi taqoo di góorgóorlu ci naafila, taqoo góorgóorlu ci jàng alxuraan, taqoo moytu lu man, bañ a jëw kenn, bañ a yàq darub kenn, bépp bàkkaar ma di ko daw di ko moytu ngir màggal weer wi nga xam ne weer wu màggal muy weeru koor wi. Saa boo xamee ne kon génn nañ weeru koor wi, loolu nga xam ne moom la def ci jeexit ci ñun, Yàlla na ci borom bi subhaanahu wa taala defal ci ñun, def ko suñuy xol, def ko suñu yaram, tàggat ko ci ba nga xam ne dañuy mel ne ñoo ngi ci biir weeru koor, sunu ngir gu dund ba weeru koor dellusiwaat, ñu tàggatuwaat melaat noonu ba weeru koor dellusiwaat, sunu dund gépp mel noonu. Loolu yomb Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal. Mbokk yi, ñoo ngi jéglu ñëpp, di ziare ñëpp, di bal xaq ñëpp, di ñaan Yàlla mu nangu ñu suñu koor, suñu jaamu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.